Maam Malick Sow, daaray Maam Malick Sow, Maam Fawade Wele mooy toggal ndongo yi, mooy fóotal ndongo yi, mooy raxas ndab yi, mooy bale daara ji, moo yor léppi daara ji. Maam Ousmane nag dafa am téere bu mu doon dabu. Ñu wax ko ni ko téere boobu ku ñuy wax Serigne Malick Sow, boo àggoon daaraam amaana di nga ko am, ndax gànnaayoon na téere ba. Looloo ko indi daaray Maam Malick Sow. Bi mu ñëwee nag, fa la gisanteeg Maam Fawade Wele, ku ci nekk cofeel daw ci seen diggante ba ay ndijaayam daganal seen diggante. Waaye ba mu fa nekkee bay ñibbi, Maam Ousmane dani bi ñu ko gungee ba ci yoon bi, dafa wax mbokk yi ni leen: sama soxna sii di Fawade, yëg naa ni yaramam soppeeku na, doon na jigéen. Li ci biiram bu juddoo muy góor, nañ ko tuddee sëriñ bii ma fekk si woon mu fii sama sëriñ di Aaji Malick Sow. Ni waaye bu dee góor la, waaye bu dee jigéen nañ ko tuddee sama jigéen bii di soxna Mati Si. Ba soxna Fawade muccee andi góor, ñu motal nisaru maam Ousmane ba tudde ko sëriñam di Xaaji Malick Sow. Wulida yatiman, dafa juddu di jirim, xaysu qatala waliduhu maam Ousmane wa huwa ibnu salasa sana, salasina sana. Huwa yaqul wa huwa fi nafsi al axir: inna fi batni zawjati Fawad waladan, in kaana zakaran sammuuhu malikan cheyqi, wa alaykum bi kutubi hadihi, wa sa yati malikan insha Allah. Wa indama walada zakaran nafazu wasiyatahu wa sammuuhu malikan radiyallahu anhum. Ba mu juddoo doon góor, ñu motal nisaram ba, te mooy tudde nañ ko sëriñam ba mu waxoon, te moo di Xaaji Malick Sow. Léegi nag mu ni am na téere yu ma ko bàyyil. Téere yooyu saa yu matee dal jàng ba nekk ca daara ja, nañ ko jox téere yi xam ne nonoom la. Téere yooyu, bi Alaaji Malick demee ba dem siin nuyu ji ay ñoñ baayam di maam Amadou Si, bi mu dellusee ci lañu ko jox téere yooyu la daan ci ñëw, ndax li ñuy waxtaane mooy Seex Seydil Xaaji Malick. Waaye buñ la waxee juddoom ni le, dañ lay wax rihlatul ilmiya, te moo di passage su njàngu Seex Seydil Xaaji Malick. Xam nga Alaaji Malick, buñ ko tuddee tudd daara, buñ ko tuddee tudd xam-xam. Moo tax bu ñuy wax rihlatul ilmiya bu Seex Seydil Xaaji Malick, ci ngay gis xeetu njàngin bu riis. Waaye ñun ndongo daara yépp war ci jël bind ci ni Alaaji Malick mii, li tax mu xam li mu xam, tàyyiwul woon, sonnul woon, tàyyeelul woon, waaye dafa amoonu cawarte ku bëgg ci xam-xam ba Yàlla may ko xam-xam bi mu am. Doore ne njàng ci loxoy ndijaayam Alfahima Yoro. Alfahima moo jàngal Alaaji Malick, moo ko daral jàng. Fekk Alaaji Malick boobu 7 at la am. Bada a cheikh ad dirasatu al awwaliya ala yeddi xaalihi Alfahima Yoro. 7 at la am, Alfahima Yoro dalal ko jàng. Ginnaaw bi nag ci la tukki siin, moom Seex Seydil Xaaji Malick, dem ci bàyyi tëxam maam Amadou Si, dem ca kër ay mbokki baayam ngir mu xamante ak mbokki baayam. Ba mu jógee siin nag, dal di delluwaat gaaya ci atum 1864, fekk Alaaji Malick di am 9 ans. Wuute yi mooy boo jàppee ne Alaaji Malick 1855 la juddu, kon bi muy jógewaat siin di dellu gaaya 9 ans la am. Waaye boo jàppee ni 1853 la gane àddina, bi muy jógewaat siin ci mbokki baayam di dellu gaaya ca mbokki ndeyam, booba 11 ans la am. Ci at moomu mu jóge siin dellu gaaya, ci la Omarul Fuuti yu faatu. Omarul Fuuti yu, kilifa gu tedd gu mag googule, ci at moomu ci la faatoo. Alaaji Malik nag 11 ans mu mokkal alquran, wattu ko. Waaye lii dal ndongo daara yu bëri dalu ko, parce que ñu bëri bu ñu mokkalee alquran dañuy foog ne jeexal nañu, dañuy foog ne kilifa lañ. Am na ci ñoo xam ne dañuy commencé jël kol takk ci ndigg, jël kol teg ci baat, te fekk na booba jamono lañu waroon a gën a jël kol takk ci ndigg.
Dama ko wax ci daara ji, ma ne xale yii di mokk wàcc alquran, ñu leen di berndeel, seen mbokk yi ñëw, erreur la. Parce que li ma gis mooy ku nu ci defal feet parce que da nga wàcc alquran, day mel ne yow da nga foog ne jeexal nga téere yi, ba da ngay mujj tàyyeel ci njàng meeg yu ni mel. Man leen nañ ko bàyyi nag. Alaaji Malik nag loolu dalu ko. Bi mu mokkalee alquran, dafa sóobu ci jàng xeetu tajwiitul qiraatil quraaniya.